Sëriñ bii muy sëriñ Hamza baaxoo fee teew, teewaay bi it mu daan sàkku nu ànd ci. Mu mel ni kon li dox suñ diggante ak sëriñ bi, sëriñ Touba, mooy ak cofeel. Ku ne xam na ne murit bu ne am na ak cofeel ci sëriñ Touba, loolu kenn nettaliwu. Benn bis sëriñ Saalihu daf maa wax ni ma sëriñ bi day mat na mas naa ngëbub suuf, ni leen suuf sii de ku mu ci dal rek lu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaye ba mu sànnee suuf sa dañu doon jëkkante suuf sa di ko lekk. Mu mel ne kon am nañu ci moom cofeel gu toll ne luy nuru lor sax bu bàyyi ko ci moom neex na leen. Loolu ak cofeel mënu ko weesu. Mu doon lu rëy ci diine, moom sopp ngir jëm Yàlla. Te cofeel gu ñu gis fii ci kaw suuf ab takk ndeer la rek, waaye jëmmu jàng ci kaw. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla bu bëggee ab jaamam dafay wax Jibril ni ko sama jaam bii de bëgg naa ko, nanga ko bëgg. Jibril bëgg ko, wax malaayika yépp ni leen jaam sàngam bii sunu borom bëgg na ko, na ngeen ko bëgg. Ñoom ñépp ñu bëgg ko, ñu door koo wàcceel ak xabul ci kaw suuf, ku mu gisati mu bëgg ko. Loolu moo waral sëriñ bi di wax ni ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin wa maha imlaaqi. Yàlla bëgg na ma ba tax na du ma dajeete kenn ku ma bëggut. Ak cofeel ngir jëm Yàlla daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla def ko wax yu ni ko Muusa ana loo ma sa defal? Mu ni ko maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi sarx. Yàlla ni ko asalaatu laka nuurun, julli gi nga julli ak leer la guy dellusiwaat ci yow. Asadaqatu laka burhaanu, sarax bi ngay saraxe it aw lay la wu lay layal. Wasawmu laka xujjatun wala junnatun, mu ni ko koor gi it ab pakk la bu lay fegal lépp lu war naa si ci yow, ana loo mas a defal? Mu ne ko Yàlla kon lan lay def? Mu ne ko ndax mas ngaa bëgg kenn ngir man mbaa nga mas a bañ ngir man? Ñu xamee ci ni kon bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla mooy li gën a rëy ci xeeti jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi ni xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii aw sala maa kuntu astafi. Sama bëgg ngir jëm Yàlla ak sama bañ ngir jëm Yàlla lépp lu ma daan tànn rek moom ko andi. Jamono yonente bi am na ku ñu daan wax ximaar, mu daan naan am ñoll. Saa bu ñu ko indee ci yonente bi ñu yar ko yar ba ca war. Ba benn bis ba ñu ko indee dafa am ku ko rëbb ni kii daal Yàlla na ko Yàlla rëbb rek, ndax li ñu ko indi ci yonente bi dafa bari lool. Waaye yonente bi ne ko laa tala anhu fa innahu yuhibbu llaha wa rasulahu, bu ko rëbbati ndax ku bëgg Yàlla akub yonentam. Mu mel ni kon bëgg ngir jëm Yàlla dafa bokk ci li gën a rëy. Sëriñ bi it ñaanal képp ku ko sopp njëggalu suñu borom. Ixfir li kulli man ilayya mala wa an yadayhi laa tusaxsi mala. Képp ku jàngi jëm si ci man Yàlla na nga ko jéggal tamay ko alal. Delluwaat ne wa kullu man ahabani aw mala ilayya farsuqu hudan aw mala. Képp koo xam ni bëgg na ma mbaa mu jàng jëm si ci man na nga ko may ak njub ak alal. Delluwaat it saxal ne loolu yi suñu borom may na ko ko mooy képp ku ko sopp suñu borom jégal na ko. Ñaan googu mu doon ñaan saxal na ko ci béréb ni jégal nañ ko, ndax dafa wax ni yaa man xafa xan walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi, di wax ak Yàlla ba ne ko yow mi nga xam ne jégal nga sama wajuru góor, jégal sama wajuru jigéen, jégalaale képp ku ma sopp. Kon ñu xamee ci ni kon képp ku ko sopp rek njégalu Yàlla googu dugg nga ci biir. Kenn mënu laa xañ njégal googu yi ku dul ku la xañ cofeel gi. Kon cofeel googu nan taxaw temm ci kenn ba ñu ko mën a xañ ci dund ci tey ak ëllëg, ñu bañ cee bañ dara. Waaye nag damay wax faral di wax ne cofeel googu yi ñu am ci sëriñ bi njariñ lépp dafa dellusiwaat ci noonu. Ana noonu njariñ lu ñu war a mën a amal sëriñ Tuubaa. Te kat dañuy wax ne ab ànd moom ñetti xeeti ñeenti xeeti àndin la.
Am na ànd boo xam ne yéen ñaar ñu ko ànd yëpp yéen ci jariñu. Am ànd boo xam ne da ngay jariñu lor ko moom mi ngay àndal. Am ànd boo xam ne da ngay lor sa bopp jariñ ko. Am ànd boo xam ne da ngay lor yéen ñaar ñëpp. Ànd bi ci gën nag mooy ànd bi nga xam ne yéen ñaar ñi ko seq ñëpp da ngeen cey jariñu. Ànd bi nga xamante ni da ngay bëgg a jariñu ci nit ki te moom muy loru, bu ngeen doxee tuuti yéene jooju ci yow day nekk ci moom. La muy yéene lépp mooy nu mu jariñoo nga loru, te boobaa ànd boobu day daal tàggoo. Bu ñetteel bi mooy nga lor sa bopp jariñ ko, te mooy nit ki nga ubbil ko buntu yëpp benn sart bañ ci am, sans condition. Loolu day lor boobu ànd it du yàgg. Ànd bi nga xam nag ñaari lor la, ñaar ñëpp ci loru, mooy àndu xeex. Guerre saa bu doxee diggante ñaari nit, ñoom ñaar ñëpp a cay loro. Man ni nag léegi bi ñu war a ànd ak Sëñ Tuubaa mooy njariñ lee moom di bàyyi ko ci moom jëm si ci ñun. Ñun ana luñ ko war a mën a jariñ? Lan ko war a mën a jariñ mooy defar suñu bopp ba ku nu gis xaymeem ko moom ci jëmmi bopp, ku nu gis xaymeem yoonu Sëriñ Tuubaa. Defar suñu bopp noonu Sëriñ Fallu waxe woon ni suñu baay Ceerno daf noo yar, daf noo jàngal bañ ni ar, mu yar nu bañ ni nër, mu yar nu bañ ni jar. Loolu ci murid bi dañ ko soxla. Loolu yi mooy li nga xamante ne moom lañ mën a sagale Sëriñ Tuubaa ba ku nu gis xaymeem ko. Bu boobaa loolu wet googu képp lañ ko mën a féete. Buñ ko féete fee la xam, buñ ko féetewut loolu noonu la ko Yàlla dogal. Waaye Sëriñ Abdou Lahad dafa mas a wax ci genn màggal bu mu doon woote ne sëriñ bi bi mu tolloo ci di def lixtikaaf jàkkay Daaru Xudoos ji, nee na yonente bi daf ko fee feeñu woon, laaj ko lu mu bëgg. Boobu mi ngi ànd ak ahlu Badr, mu xamal ko ni ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal de la ci daan boole nit weesu na, faat na, ngir li ci daan boole nit mooy tuur deret, te tuur deret faat na. La la ci mën a boolewaat nag ab nattu lay doon boo xam ni dem na ba nit dem na ba toll fii nga toll, bari na ko dem ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu li nga bëgg, te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw. Te yow de da nga sama waay bopp jox ne bëgg lu ma la lool. 3 weer moo la te doon xutbu zaman, mas na la koy tabal bis ni ki tey nga doon ko. Waaye sëriñ bi ci ab gisam bu kawee dañu ko loolu de baax na lool, waaye sama gis jël na ko, ñii nga àndal ci laa bëgg bokk. Mu ne ko ñi ma àndal li ma la ci wax rek moo ci am. Sëriñ bi ni ko sama ruu di laa xamut lu mu àttan, waaye ruu gi lépp lu mu àttan jom ji àttan na ko. Foofee la tàmbali liggéey bi. Mu wax ni bés bu set ba mat juróom-ñaari at yu tegal danañ ko teg ci ab nattu loo xam ne dana ko fàttali nattu démb. Bi juróom-ñaari at yooyu matee nag, mu wax ni mbooleem dañ ko xamal ni ko mbooleem bani Israël di kenn ku ci ne bañ la bindalee kërug aljanna, dañ laa bind loon kërug safara, seen këri aljanna yooyu ñu yeewut nag yëpp jox nañ la ko. Loolu la sëriñ bi wax ci fulku ni lii jaada rabbi bil manazili la daa taxarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya li sihab. Mu jox ko saaba yonte bi hadiya. Waaye foofee sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na fa mu bëggoon moo di bu ne féete ko fa mooy bu ñu demee ba malaul ala yëpp teew, malaikatul muxarraboon yëpp teew, bu ñu tuddee turu Sëriñ Tuubaa ay nitam ñooy jóg di natt di feesal, di natt di feesal, di natt di feesal ba ñu waaw ana ki nga xam ne ba ñu tuddee aw turam ba tey ay nitam may jóg nii te moom ak seegut. Mu wax ne foofee la bëgg mu bu ne féete ko fa, ku ko féete ku ne na nga xam ne féete nga ko fépp, ku ko féetewut nag na nga xam ne féete ko fenn. Kon loolu yi nañu ci góorgóorlu bu baax, fas yéene féete fenn Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla mu def nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.